Kon bu ñu amee ku mel ni moom day baax ñu may ko temps déglu ko te lim ñuy wax ñu jariñu ci, di ñaan Yàlla, Yàlla fayal ñu ko.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Docteur, xëy na sax bi lay introduire jotu ñoo xam sa parcours, yaay kan, foo jàngee ak si lan ngay yëngu. Tey boo si mën a dellu si ak ñu slide.
Waaw, bu ma si dellusi rek mooy li ñu bind si nasaraan, mën naa koo tënk. Waaw, man fii laa jàngee Sénégal, li si des France laa ko jàngee, Marseille. Waane dama am, damay nekk docteur li ñuy wax science biomédicale, donc biologie ak médecine. Ba pare sama dernier diplôme bi ma am, maa ngi ko am Marseille, mooy diplôme bi gën a kawe si njàngale ak wut xam-xam.
Doctorat.
Waaw, mu ëpp na doctorat. Loolu la ñuy wax HDR, habilitation à diriger des recherches. Maanaam boo ko amee da ngay am titre professeur, da ngay am titre directeur. Donc boobu am naa ko 2015. Da lay permettre nga mën a encadrer, di jàngale, di encadrer ay ñu am doctorat, thèse de troisième cycle. Donc maladie infectieuse ak tropicale laa ko amee, ama HDR, habilitation à diriger des recherches. Dinaay encadrer, comme ni ma la wax, ay étudiants yoo xam ne seen xam-xam dañuy bëgg a am xam-xamu doctorat. Bu dépassé ñu am doctorat médecine wala pharmacie wala ñu am master, dañuy bëgg am doctorat boo xam ne pour gëstu la. Man na gëstu laa lu may def. Donc loolu laay liggéey. Liggéey naa lu bari si sibiru, li liggéey mu ñu koy wax paludisme. Liggéey naa si yeneen feebar ku mel ni bilharziose, mooy xale yi di saw deret. Liggéey nañ si Covid bi, mais biñ gisee ne aussi sibiru bi commencé nañ wàññeeku, lañ wut yeneen jumtukaay pour liggéey yeneen si feebar yi. Fi mu toll nii man maay président de la Société sénégalaise de parasitologie, mycologie, entomologie, maanaam société savante boobu nga xam ne ñi képp kuy liggéey si affaire parasite, doomu jàngoro parasite, mooy paludisme ak yooyu, ak képp kuy liggéey si affaire mycologie. Mycologie mooy ñi am ay problème mu waga ak ay seen tànk yi di xaar, ñu am ay góom, loolu la ñuy wax ay mycologue, mooy mycologie. Ak entomologie mooy ñëpp koo xam ne dañuy liggéey si ay yoo, ay tic, ay picc yoo xam ne dina joxe feebar. Donc garab, donc ba branche bu mag la Sénégal. Man mi maay président bi depuis 2002. Loolu daal laa mënoon yokk si li nga xam ne présenté woon nañ ko si teaser bi doon passé.
Tey boo doon xaymaal si mim réew Sénégal, maladie infectieuse yi ak yooyu nga fi lim, fan la Sénégal toll? Ndax jéggi na fi dayo, ndax wàññeeku na par rapport ak Afrique?
Waaw, dina jafe nag pour nga mën a xayma lépp si benn émission. Maanaam dañ koy jéem a tënk rek, parce que maladie infectieuse mooy feebar yëpp di feebar yi di wàlle. Mais feebar yu bari nag, li si doy waar mooy bu ñuy wàlle dafa am beneen mala lu ñuy wax vecteur bu koy àndal. Man mii sax si loolu laa gën a spécialisé. Moom la ñuy wax maladie infectieuse vectorielle. Maanaam boo xoolee sibiru, il faut nit ki am doomu jàngoro bi, mais il faut yoo bi am. Donc yoo bi mooy mala bi nga xam ne mooy créer problème bi. Donc feebar yu bëri yu mel noonu, tey jii ñoo ngi wax mpox, dañ si ñëw. Rift Valley dinañ si ñëw aussi, noonu la mel. Donc feebar yi, maladie infectieuse moom, Afrique am na pàcc yoo xam ne wàññeeku na, parce que li tax mu wàññeeku mooy vaccination bi aussi daf si yokk, maanaam taux de vaccination bi, couverture vaccinale bi Afrique yokku na bu baax. Ñu bëri ñoo ngi leen di, xale yi ñoo ngi leen di aar. Am na dëkkukaay yu ñu si wàññi, lu mu wàññeeku, parce que dëkkukaay aussi am na façon dëkkukaay yoo xam ne boo ko amee, pour nga am feebar buy wàlle dafay yomb. Boo xatee wala mu am problème mu comme lii am Touba, inondation, assainissement bi baaxul, amu leen toilette bu baax, dëkkukaay yi donc yoo xam ne environnement bi moom moo ko mën a.
Justement, mën nañu jàpp ni jamono ji Touba dafa exposé wu, parce que boo demee quartier yu mel ne Fetto, Kawsara Fall, quartier Mame Diarra, nga dem dégg Dakar, jusqu'à présent ndox maa nga fa, dafa dem ba dafa verte. Am na ñoo xam te ne génnuñu seen kër yi, foofu la ñuy toggee, dafay fanaan, dafay defee lépp. Jàpp nga ne ñoom doon exposé jamono ji?
Dañoo exposé moom, bu ta ndox moom bu taayee fenn yàgg foo def lu mat weer rek, exposé na. Parce que bu amee weer rek, boo jëlee lu mel ni sibiru, waxuma yeneen feebar yi, waxuma maladie jaare yéeg yi mu war a indi ak yooyu, biir yu daw yeeg xale yi, boo seetloo côté boobu ak ñiy saqat, waxuma loolu rek, mais boo jëlee sibiru rek, boo jëlee bu yoo bi ñëwee foofu, bu amee weer rek mën na faa nen, mën naa juddu nekk mag, mën naa dem matt keneen koo xam ne am na doomu jàngoro bi am.
Vraiment, maa ngi bala may ñëw sax si sëñ Moustapha, question bi dafa am solo. Daanaka sibiru dañ koy soofantal, loo dal du dafa sibiru rek, dafa sibiru rek.
Mais sibiru yan jeexintal la am si biir société bi?
Waaye sibiru moom, ñi ko xam bu baax duñ ko xeeb, parce que moom lu mën a rey doomu aadama, surtout xale yu am 5 at ak jigéen ju ëmb gu ku ne lor ni ñu koy waxee, ñaar ñooñu moom da leen di faagaagal. Surtout nag dëkk yi nga xam ne léeg-léegi jumtukaay yi ñu am pour jël ko teel ko xam léeg-léeg du fa nekk. Am na Sénégal am na li ñuy wax TDR, test diagnostic rapide, am na yu bari. Heureusement aussi sibiru li ñu si am may chance mooy garab yi nga xam ne moom la ñuy jox nit bu sibiru, garab yooyu ba léegi dafa efficace. Xam nga garab léeg-léeg day am ay résistance, nga jox ko nit mu naan ko 3 fan, 5 fan tanewut. Mais garab yi ñu am Sénégal moom efficace na. Mais sibiru moom ñi ku xam ne ku xam ku ko xam rek, boo demee si dëkk yu mel ni ay Kédougou, ay Casamance, ba léegi day lor, ba léegi day lor. Boo xoolee seen carnet de consultation yi, li tubaab di wax motif de consultation bi gën a ëpp moom la. Donc nit ñi fi mu toll fu mel ni Touba moom, fépp lu ñu waroon def mooy gouvernement bi mooy def mooy assainissement bi ñu war a xam ne ñoo ngi koy def. Gaa ñu si def ay jéego yu am solo. Mais mooy fu ñu joxee nit rek dañ laa war a jox moustiquaire. Mooy sànke bu ñu nandal. War nañ la kaa jox, dañ ñu fexe aussi jox la saabu. Saabu wala eau de javel wala loo xam ne day rey doomu jàngoro bi. Parce que raxasu bi rek déjà rek, raxasu bi rek, di raxasu fi di raxas fi ngay tëdd rek. Loolu man mii di wax ak yow, def naa si benn étude boo xam ne maa ngi ko defee Saalum si ñaari dëkk. Dama doon jël ay xale, ñu leen bu saa bu ñu xëy di jàng ñu sang leen, bu ñëwee ñu raxas leen seeni loxo. Buñ ko defee 2 at, dañu gis ne biir buy daw yi wàññeeku na 50%, loolu rek.
Très bien.
Ñi doon saqat di am ay grippe ak yëpp wàññeeku na 50%. Léegi monsieur Samb, imaginez dëkk boo xam ne dañuy jox wax ñëpp ñuy raxasu, ñu am ay toilettes yu baax, am ay dëkkuwaay bu baax, ragal naa ne ay maladies infectieuses yi ñuy wax ni kenn du ko fa fekk.
Sëñ Moustapha, mbir mi amul fatalité. Ah, doon wax ni boo setee di nga am wér-gu-yaram, diine da ko.